أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dikkaat ak yéen ci sunu juróom-ñeenteelu jataay ci téere maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bii mu tuddee Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tabarakallahu, tey mu war a nekk sunu juróom-ñeenteelu jataay, insha allahu taala. Ñi ngi woon ak yow ci buntu ñaareel bi, nga xam ni maamam yu góor moom lay jàngale ci bunt bi ak maamam yu jigéen. Jàngaloon na la maamam yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo ko jur ñëpp ba ca àddinaana, jàngaloon na la ko. Léegi nag mu des maam yi nga xam ne ñoom ñooy maam yu jigéen yi, ba jàngaloon la histoire bi nga xam ni moo dox ci kookee di Maad, di histoire ba doxoon ci bi xewoon ci jamonoom, jàngal na la ko. Léegi nag mu war a continuer ak yow. Góor gi war a départ ak ñun ci laaqa bna Affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihimi. Amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi zi lifdaali walhimami. Amma albuxuuru li zi lasdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazami. Fa hunna fatimatun salma wa aatikatun xubbe wa fatimatun hindan lahunna simi. Waxshiyatun bintu shaybaanin wa maawiyatun bilwaawi salma wa layla udda lam tulami. Minhunna jandalatun la tansa aatikatan wa barratun summa bintu saadi zil karami. Salma wa layla rababun sawdatun wa muaanatun wa mahdadu il abyaata taxtanimi. Tabarakallahu. Kon tey juróom-ñaari baytu yooyu mooy doon sunu leçon, insha allahu taala. Léegi nag daf la bëgg a jàngal xulafaul arbaa, muy Aboubacar, di Omar, di Ousmane, di Aliyin. Ñoom ñeent ñëpp ndekete mbokk lañu ci Seydina Muhammad. Kenn ku ci nekk nag boo ko dégloo dana la wax lan la bokk ak yonent bi, ban maam la daje. Boo toppee maam yi Aboubacar ni Siddiq yi, toppi maam yi yonent bi salaa sallam, am na maam mu ñuy daje, dana la wax maam ma kan la. Nga toppi maami Usmaan ibnu Affan, toppi maami Seydina Muhammad, am na maam ju ñuy daje, nga xam ne ay mbokk lañ ñoom ñaar. Boo toppee maami Ali ibnu Abi Talib, topp maami yonent bi, am na maam ju ñuy daje. Nga toppi maami Omar noonu, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali yépp. Moo tax mu ni laaqa bna Affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihimi. Waaw, gis nga xulafaul arbaa, ñoom ñu bari dañoo yaakaar ni bokkuñoog Seydina Muhammad dara, ndekete ay mbokk lañu. Waaye it ni ñu nekkee ay mbokkam noonu la ñu nekkee ay goroom. Xulafaul arbaa ñoom ñëpp ay goro lañ ci Seydina Muhammad, ndax ku mu ci mayul doomam rek, yëkkati nga sa doom may ko, muy Aboubacar, muy Omar, muy Ousmane, muy Ali. Nag ku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatiwul doomam may la ko, yëkkati nga sa doom may ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ca laamiya ba, Cheikh Alhaaji Malik ba mu leen di tagg, goro yonent bi la leen tuddee. Daf nag xaaral nag ma ñëw tagg goro yonent bi yi, kenn ku ci nekk mu tudd la la mu wax ci yow, mu wax ko ci yow. Waaw, wa azkuru ashaara annabiyi li annahum xilaafatuhum baada annabiyi jamilu. Kon ay gorom lañu, parce que boo jëlee Abubakar ni Siddiq, moom jël na doomam bu jigéen bu tudd Aïcha, muy sayidatuna Aïcha radiyallahu anha, may ko yonent bi. Kon kay Abubakar goro la ci yonent bi. Nga ñëw ci Omar ibn al-Khattab mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Seydina Muhammad, moom it yëkkati na doomam bu jigéen bu tudd Xafsatu, Xafsatu bintu Omar, may ko Seydina Muhammad. Kon moom it goroom la. Ah, Xafsatu moom la wolof yàq naan Absa, Absa. Waaw, xam nga wolof yi dañuy yàq rek.
Jigéen ju ngeen gis mu tudd Absa, ñu koy woowee Absa, tuddul Absa, Xafsatu la tudd, Xafsatu. Turandoowu mag waa ngi nii, doom la ci Seydina Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab yëkkati woon ko may ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Omar goro la ci yonent bi. Nga ñëw ci Usmaan Ibnu Affan, moom yonent bi yëkkati na ñaari doomam yu jigéen may ko. Ruqayya la ko jëkk a may, doomam bu jigéen bu tudd Ruqayya, moom la ko jëkk a may, mu faatu, mu may ko Ummu Kulsum. Moo tax moom Usmaan ñu ko doon dàkkantele borom ñaari leer yi. C'est parce que dafa dencoon ñaari doomu yonent bi, te ñaari doom yooyu kenn ku ci nekk doomu leer nga. Loolu moo waraloon ñu yëkkati sant woowu santale ko ko, di ko tuddee Zunnurayni, borom ñaari leer yi. Inna bna Affana zannuurayni luqiba iz qad xaaza nuuray nabiyillahi zil xikami. Cheikh Alhaaj Malik dana ko indi ca biir. Kon moom goro la ci yonent bi. Nga ñëw ci Aliyin Ibnu Abi Talib, moom it yonent bi yëkkati na doomam di Fatimatu bintu Rasul, dénk ko Seydina Aliyin, mayoon ko ko. Moo waral mboolem sëtu yonent bi salaa sallam boo fiy dégg yépp mi ngi bàyyi ko ci Fatimatu ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Kon kay ay goroom lañu, waaye nag ni ñu nekkee ay goroom noonu la ñu nekkee ay mbokkam. Boo ko dégloo nag mu wax la kenn ku ci nekk la mu bokk ak Seydina Muhammad. Boo ko dégloo mu wax la kenn ku ci nekk la mu bokk ak Seydina Muhammad. Moo tax góor gi ni laaqa daje na, daje na moom Seydina Muhammad. Kan la dajeeg? Ibna Affana, doomu Affan ja di Usmaan Ibnu Affan. Usmaan Ibnu Affan, boo toppee ay maamam, toppi maami Seydina Muhammad, ña ngay daje fii Mughiratin, ci maam mu ñuy tuddee Mughira. Mughira mooy Abdu Manaaf. Waaw, maamam boobu ñu tuddee Mughira, moom lañ doon woowee Abdu Manaaf. Kon ndekete Usmaan Ibnu Affan mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifab Seydina Muhammad, mbokk la ci yonent bi. Parce que boo toppee maami Usmaan, toppi maami yonent bi, yaa ngay fëlee ca, ñaa ngay toppee ji ca Mughira. Ah, parce que Usmaan, Affan moo ko jur. Usmaan baayam Affan la tudd. Affan Umayyata moo ko jur. Umayyata Abdu Shams moo ko jur. Abdu Shams Abdu Manaaf moo ko jur. Gis nga, nga ñëw ci yonent bi, Abdullahi moo ko jur. Abdullahi Shaybatu, Shaybatu Hashim, Hashim Abdu Manaaf. Kon mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Atiqan, daje naak Atiq, mooy Aboubacar Siddiq. Aboubacar Siddiq moom lañ doon wax Atiq, parce que dafa jëndoon Bilal goreel ko, moo tax ñu ko doon dàkkantele Atiq. Mais bu ko waxee rek Aboubacarin la ci jublu. Daje naak moom inda Murrata, fa maam bu ñuy wax Murrata. Boo toppee maami Aboubacarin Siddiq, toppi maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi daje ci maam bu ñuy wax Murrata. Kon ndekete Aboubacarin Siddiq mi nga xam ne mooy premier xalifa Seydina Muhammad, mbokkum yonent bi la. Ndax Aboubacar wax nañ ni bàyyam Abu Quxaafata la tudd. Abu Quxaafata moo ko jur. Abu Quxaafata ku ñuy wax Abdullahi moo ko jur. Abdullahi ku ñuy wax Usmaan moo ko jur. Bokkut ak Usmaan mii nag, bokkut ak Usmaan Ibnu Affan ma la, déedéet, beneen Usmaan la. Usmaan mii ku ñuy wax Amir moo ko jur. Amir ku ñuy wax Amru moo ko jur. Amru ku ñuy wax Kaab moo ko jur. Kaab ku ñuy wax Saad moo ko jur. Saad ku ñuy wax Taym moo ko jur. Taym ku ñuy wax Murrata moo ko jur. Gis nga, te Murrata ci maami yonent bi la bokk, parce que yonent bi Abdullahi moo ko jur. Abdullahi Shaybat alhamd mooy Abdul Muttalib, Abdul Muttalib Hashim, Hashim Abdu Manaf, Abdu Manaf Qusay, Qusay Kilaab, Kilaab Murrata. Gis nga, ah, Faaruqan daje naa ko Omarul Faaruq. Omar moom lañ daan dàkkentele Faaruq, parce que ci moom la Yàlla tàqale diggante dëgg ak neen. Waaw, bihi furriqa bayna alxaq wal baatil. Ci moom la Yàlla tàqale diggante dëgg ak caaxaan, moo tax ñu ko daan dàkkantele Faaruq. Mooy Omarul wa Omar ibn al-Xataab daje naa ak yonent bi bi kaabihimi, ci maamam mun naan Kaaba. Kaab boobu ñoo ko bokk, moo tax mu ni bi kaabihimi. Boo toppee maami Omar, toppi maami yonent bi, ci Kaaba la ñuy daje, parce que Omar Xataab moo ko jur. Xataab Nufayl moo ko jur. Nufayl Abdul Uzza moo ko jur. Abdul Uzza Rayaax moo ko jur. Rayaax moom Abdullahi moo ko jur. Abdullahi ku ñuy wax Qurt moo ko jur. Qurt ku ñuy wax Razaax moo ko jur. Razaax ku ñuy wax Add yu moo ko jur. Add yu ku ñuy wax Kaab moo ko jur. Kaab moom nga xam ni maami yonent bi la, nga xam ni Seydina Muhammad, Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdu Manaf, Qusay, Qusay Kilaab, Kilaab Murrata, Murrata Kaab. Kon yonent bi saa sallam mi ngi bokk ak Umar ibn al-Khattab ci maamam bu ñuy wax Kaab. Indi na la ñett ñëpp.
Mu ñu nag amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi zil ifdali wal himami. Amma aliyun, waaye nag Seydina Aliyun ibnu Abi Talib moom moo ci gën a jege yonent bi, moom yonent bi moom la gën a bokkal, parce que ñi ngi daje ci shaybatul hamd, mooy Abdul Muttalib. Waaw, qad iltaqaya, daje nañu ñoom ñaar, daje na ak yonent bi bi shaybatil hamdi, ci shaybatul hamd, te mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moom la ñu daan dàkkantele shaybatul hamd. Waxoon naa la ci suñu dars yi la passé ni la dafa judduwaale bejaaw, moo tax ñu koy tuddee shaybatul hamd, waaye turam dëgg-dëgg Abdul Muttalib la. Ah, zil ifdaali, kay borom yi ngëneel, wala himami ak yitte. Ku baax la woon, waaye ku am itte la woon moom Abdul Muttalib moomu. Daje naag seen aliyin bila shakkin, ci lu dul benn werante. Boo toppee maami yonent bi, toppi maami seen aliyin, ñi ngi daje ci Abdul Muttalib. Kon kay aliyin la gën a bokkal, aliyin la gën a bokkal, parce que Aliyin ibn Abi Talib, Abu Talib moo ko jur, Abu Talib Abdul Muttalib moo ko jur. Gis nga, yonent bi salaa sallam Abdullahi moo ko jur, Abdullahi Abu Talib. Ah, yonent bi salaa sallam doomu Abdullahi la, Abdullahi doomu Abdul Muttalib la, Abdul Muttalib, ah, Abdullahi ak Abu Talib, Abdullahi mi jur yonent bi ak Abu Talib mi jur Seydina Aliyin ibn Abi Talib, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Abdullahi mi jur yonent bi ak Abu Talib mi jur Seydina Aliyin, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon kay moom la gën a jegeel. Kon nag wax na la xulafaul arbaa, kenn ku ci nekk na nga bokkee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag mu ñëw ci géej yi, maanaam maam yu jigéen yi. Mu ñëw ci géej yi, maanaam maam yu jigéen yi. Amma albuxuuru li zil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazami. Mu ne amal buxuuru, ndaal géej ya, li zil asdaafi, ñeel sadaf yi. Sadaf yi mooy maam yu góor yi, ñoom la tuddee ay sadaf. Géej yi mooy jigéen ñi ko ëmb, parce que sadaf, xam nga sadaf ci biir géej lay ne, sadaf ci biir géej lay ne. Kon maam yu jigéen yi la jàppee ñu di ay géej, mu jël maam yu góor yi jàppee leen ñuy ay sadaf. Léegi nag géej yi anañu, ana géej ya? Mu ni fas na nga xerewlu, xerewlu mooy déglu, nag ma déglu, ila tartibihinna, jëme ci toftale leen, ni ma leen di toftalee, déglu ko ma toftale leen. Boo ko defee tulaaqi, da nga dajeel xayra muntazami, ngën ji lu ñu nose, da nga dajeel way yi gën ci way yi. Ah, la mu waxoon ca maam yu góor ya, léegi nag mi ngi toftale maam yu jigéen yi. Képp ku mu jëkk a tudd fii moo jur ka mu jëkk a tudd fële ca maam ya. Képp ku mu jëkk a tudd fii moo jur ka mu jëkk a tudd fële ca maam yu góor yi. Moo tax mu ni fa hunna, ñoom jigéen ña, Fatimatun, Fatima la. Fatima mi moo jur Abdullahi mi jur Seydina Muhammad. Salma ak Salma, Salma mi moo jur Abdul Muttalib. Wa Aatikatun ak Aatika, Aatika moo jur Hashim, maamam boobu ñuy wax Hashim. Xubbee ak Xubbee, Xubbee moo jur Abdu Manaaf, ñu ko daan wax Mughira. Wa Fatimatun ak Fatima, beneen Fatima la, bokkut ak Fatima bële, mais beneen la, dañoo bokk tur. Fatima mii moo jur maamam bu ñuy wax Qusay. Ah, simi na nga mandargaal ca Fatima ya, ca maam ya, Hindan, Hind, lahunna, di leen ñeel. Boole ci Hind ci la bokk, maamam bu jigéen bu ñuy wax Hind. Hind moomu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Kilaab. Waxshiyatun bintu Shaybaanin, Waxshiya di doom ci Shaybaan. Waxshiya, Shaybaan mooy baayam. Kon Waxshiya moomu moo jur maamam bu ñuy wax Murrata. Wa Maawiyatun ak Maawiya, Maawiya moo jur maamam boobu ñuy wax Kaab. Bil waawi, ca waaw ga nag, Maawiya waaw lañ koy bindee, moo tax mu ne bil waawi, day bañ nga jaawale ko ak Maariya. Xam nga Maawiya ak Maariya dañoo xaw a jegeyoo, surtout yenn bindikat yi nga xam ne ñoom bu ñuy bind raa dafay xaw a mel ni waaw. Am na ñoo xam ne bu ñuy bind waaw dafay xaw a mel ni raa. Loolu lay bañ nga jaawale ko parce que dañoo jegeyoo, moo tax mu ni bil waawi, nga xam ne dootoo ko jaawale. Bu ko defee Maawiya mi moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Kaab. Ah, bil waawi. Salma ak Salma, Salma moo jur maamam bu ñuy wax Lu ay, moo jur maamam bu ñuy wax Lu ay. Wa Layla ak Layla, Layla moo jur Xaalib. Udda, na nga ko limaale ci maam ya. Boo ko limaale lam tulami, deefu la yedd, kenn du la yedd ñi la bokk ci la bokk. Min hunna, bokk na ci ñoom maam yu jigéen ya, Jandalatun, Jandalatu. Jandalatu moo jur Fihr.
Laa tansa, bul fàtte ca lim ba, Aatikatan, ku ñuy wax Aatika. Aatika ci maam yi jigéen ñi la bokk. Aatika moo jur ku ñuy wax Malik. Wa Baratun ak Baratu, Baratu ci la bokk. Baratu moo jur ku ñuy wax Nadru. Summa bintu Saad, topp doomu Saadu ja, te mooy Awaanatu, Awaanatu bintu Saad. Waaw, Awaanatu bintu Saad dafa indi doomu, dafa indi turu baay ba te indiwul turu yaay ja. Mooy Awaanatu la tudd. Awaanatu bintu Saad moomu ca la bokk. Zil karami, kay borom tedd nga, ku tedd la woon. Awaanatu bintu Saad moomu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Kinaana. Salma ak Salma bokkut ak Salma bale, beneen Salma la. Salma mi moo jur Xuzayma. Wa Layla ak Layla, beneen Layla la, bokkut ak Layla bale, mais dañoo bokk tur, mais bokkuñu. Layla mi tamit moo jur ku ñuy wax Mudrikata. Rabaabun, Rabaab, maamam bu boobu bu jigéen boobu ñu tuddee Rabaab moo jur maamam bu góor boobu ñuy wax Ilias. Sawdatun ak Sawdatu, Sawdatu moo jur maamam bu jigéen bu ñuy wax Mudar, moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Mudar. Waaw, Sawdatu moom la wolof yàq naan sooda. Sooda luy sooda? Sawdatu la ñuy wax, kenn du wax sooda. Wolof yi dañuy yàq rek. Ku ngeen dégg mu tudd sooda, tuddul sooda, Sawdatu la tudd. Sawdatu turandoo wu mag waa ngi noonu, mooy cosaan le. Sawdatu mii di maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jigéen moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Mudar. Wa Muaanatun ak Muaana, Muaana moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Nizaar. Gis nga, wa Mahdadu ak Mahdadu, Mahdadu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax Maad. Maad. Kon nag Adnaan moom la maamam ñëwul. Adnaan moom maamam dikkul, parce que bu dikkee rek da ngay daal di bëgg a dépasser, da ngay daal di bëgg a dépasser lim bi. Moo tax indi wuñu tur yaayam. Te yonent bi ne woon na kuy lim samay maam ba ca Adnaana na nga taxaw. Moo tax Maad rek la yaayam ñëw. Kon nag ay na nga mokkal yow al abyaat, bayti yi, boo ko defee tëxtani bi na nga màng yiw. Na nga mokkal bayti yi. Indil naa la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor, indil naa la maami yonent bi yu jigéen. Maamam yu góor yi moom la istiaar jàppee ko comme sadaf bii ne ci biir géej. Maamam yu jigéen yi mu jàppee ko géej gi nga xam ni mooy ëmb sadaf, parce que sadaf ku ne xam ne ni ci biir géej lay nekk. Bu ko defee kon loolu mooy sunu darsa tey bi, insha allahu taala. Di ñaan Yàlla rek lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu jégal ñu ko bu baax a baax a baax. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, insha allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.